Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall da lay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow. Jërëjëf mbokk yi, di am mbégte rek ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di dalal ay ndaanaan. Waaye tey nag dama toog ak koo xamante ne, ni ma koy waxee, dootuñu ko présenté Sénégalais yi, rawatina ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221. Saa su ne ñu yàgg am ak moom jotaay fii ci Sénégal Buzz 221, Sénégalais yi aussi di ko apprécier, muy suñu siste Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Sénégalais yi xam ko bu baax a baax a baax aussi ci digganteem nag ak le président de la République, dootuñu ko wax sénégalais. Tey nag ma amaat mbégte bu baax dalal ko, fas yéene waxtaan ak moom rek. Sista Fatou, am naa mbégte tey dalal la, ma bàyyi rek nga ndeek bokk internet yi.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, jëbb ci sang sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunuy waajur, waaye di sant kilifa diine, kilifa aada yi, waaye di beral sant ak ngërëm Thierno Cheikh Bachir Tall afo baamum toxra maamum Kebe Jéeri Kebe Ali Ndiouga. May am mbégte ak contentement di ñëwaat ci Sénégal Buzz 221, di jàkkaarloog yéen, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla musal ci accident wu làmmiñ.
Amiin waaye amiin.
Te di ñaan Yàlla te lépp lu ñu fi wax Yàlla na doon njëriñ, te tamit mu jëriñ askan wi, ci barke yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa ne kàddu yooyu kàddu yooyu ama am solo la, waaye comme ni ma koy waxee rek, saa su ne dañuy faral di waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ne rek xew-xew la ci réew mi, rawatuna ci li nga xamante ne aussi moo di actualité politique bi. Fatou, sénégalais gëj nañ la gis nga gëj a def sortir. Fi may dooree ak yow rek, ginnaaw arrestation Ousmane Sonko, depuis jour bi mu nekkee ci loxo yoon ba léegi, ñu ngi dégg grève de faim bi nga xamante ne mi ngi koy def. Waaye yàggul dara aussi gis nañ ay soxnaam génn jàkkaarloog sénégalais yi, di wax aussi li nga xamante ne mooy état de santé fi mu toll, dem bay ñaan ñu delloosil ko ngir ñu fajal ko seen bopp. Bi nga déggee kàddu yooyu noonu, li jot a am ci bañ ko jàppee ak ba léegi, jàngat bi lan la?
Waaw Kébé Aliou Ndiouga, nee naa la temps yi moom damaa dem ndox ma, sama téléphone a daanu toj. Dañ maa al téléphone, damaa dem ndox ma. Temps yi damaa woye di, moo tax waa kër Ousmane Sonko gëj maa gis. Damaa woye di, waaw, damaa dem ndox ma.
Non, da ngay ñëw, da ngay ñëwaat.
Temps yi moom damaa dem ndox ma, waaye nag sant Yàlla, jàmm bu ñu may moom loo am rek sant ko sunu borom. Benn mooy kenn yéenewul kenn kaso, kenn yéenewul kenn hôpital, ndax nee nañ moom say noonu boo koy lim, ku la yóbbu kaso, mbaa nga deele ñëwul jaale sa la, mbaa nga feebar nemmeeku la. Kooku bu ne dalaa bëgg, sa bëgg-bëggam ak yow dafa des. Waaye Kébé, jamono gi ci sème le vent ku ne récoltera la tempête. Waaw, dafa 2021, mars 2021 ba ñu ngi ci août 2023, 2 ans 7 mois presque wala 8 mois. Ay soxna Ousmane Sonko fu ñu nekkoon bi Ousmane Sonko di taal live ca biir saalam, di samp jeeg naan yéen ndaw yi laay waxal, soxluma ndaw bu yërëmtalu, waaye damaa soxla ndaw bu am doole, bu am kàttan pour ñu génn xeex, la combat est mortel. Boobu fu soxna Ousmane Sonko nekkoon? Ba mu demee fee nga xam ne mooy Ziguinchor, ne caravane de la liberté, dañuy dem delloo ci président Macky Sall fële ca kat palais ba, fu ay soxna Ousmane Sonko nekkoon? Ba Ousmane Sonko taxaw ne Macky Sall daf may rey mbaa ma rey ko, fu soxna Ousmane Sonko nekkoon? Bi Ousmane Sonko naan Macky Sall dañ koy traîner comme Samuel Doe, daggate ko, jël bopp ba di ko fubal ba bopp ba toj, fu kii nga xamante ñooy soxna Ousmane Sonko nekkoon? Barki Dembo Ndiaye, 14 morts ya ne woon en 2021, fu soxna Ousmane Sonko nekkoon? Xale yi nga xamante ne dagg nañ seeni loxo, ñee ñu tëj leen, ñu naan 1200 détenus, fu soxna Ousmane Sonko nekkoon? Li nga xamante ne mooy cocktail Molotov yi ñuy jël sànni ko fi nga xamante ne mooy ci benn tata ba ay nit ñàkk seen bakkan, muy ñaari ndaw pour le Fuuta ñiy gaañ ci, fu soxna Ousmane Sonko nekkoon?
Maanaam daal ñoom jàppoon nañ ne Ousmane Sonko mooy na maa rabu ko, maa rabu ko man Ousmane Sonko. Xalaatoon nañ ne 2024 Ousmane Sonko mooy nekk président par force, par A ou par B. Dañoo dem ba toog place Yàlla. Mosuñoo gis Anna Diamanka, mosuñoo gis Khady Kébé, ñu ànd ak Ousmane Sonko fal ko ci ay fen. Bu paree samp jekk ca seen saal, taal live am, wax lu ko neex. Bu yéegee ca kaw ñu taal ko cuuraay, defal koy nemmali, takkal koy fer, takkal koy bin bin, takkal koy sëri naali, ne ko yaa Ousmane marabuka. Ba tey jii nii, pour te dire rek, ñoom seen faux ak seen hypocrisie ak seen ñàkk xam aduna moo tax ñëpp dal seen kaw. Moo ñoom boobu ba tey mosu ñoo ŋàng, mosu ñoo yàbbi. Bi ñu demee ba xam ne ndaw yi ñu doon woo ci kaay na rey seen bopp, xam nañ ne te la ñu nekk du dëgg, xam nañ Ousmane Sonko newul ci dëgg, xam nañ ne li mu leen di woo yëpp ci ay fen la leen di woo. Moo tax xamatuñu, ñëpp ndaw yëpp a délaissé leen. Moo tax ñu génn def seen kanamu désolé, def seen kanamu tristesse. Ousmane nit ku baax la, Ousmane néegu sax rey xar, Ousmane nii, Ousmane nepar bi ma woowee ne ma dina am lu ñu ma bindal. Ma ne ko Ousmane bàyyi caaxaan, mu ne ma noonu. Ma ne ko ndax dem nga fa? Mu ne ma demuma fa. Xam nga ko? Mu ne ma xamuma ko. Ma ne ok, ci laa taal sama oto dem. Yëfu woye di mankan kunkan ba mel ni fukk yu dërëm di wër. Suñu doom yi dañoo terrorisé wu, 45 jours lañ ñu tëj, barricade ñu. Ñoom daal man Ousmane suñuy doom. Léegi ñi nga xamante ne dañoo ñàkk seeni doom, ñu dem te dootuñu dellu si, ñooñu nu ñuy def? Tey ji ñaata doomu aadama lañ tëj? Nit Dof lan la? Du rappeur? Lan moo tax ñu tëj ko? Du Ousmane Sonko?
Mais ak lépp lu mën a am, ku ñu fi jàpp tamit say mbokk dinañ jug aussi wax.
Ma ne Nit Dof, gis nga ay mbokkam jóg? Dama lay laaj, mas ngaa dégg mbokki Nit Dof jóg nañ?
Génn nañ koy, def nañ live, marché nañ, def nañ lépp.
Loolu kañ la?
Ay nawlam yi muy liggéey.
Ay mbokkam.
Lépp ñëpp.
Ay mbokkam.
Génn.
Ay mbokkam, yaa gis ay mbokkam? Kebe Kebe Aliou Ndiouga nag mosuma laa xamee lu dul dëgg. Mbokk Nit Dof, mos ngaa gis fu
Ñi ko jegee, ñi ko jegee, ñi ñu mën a xam ne ñi
Maanaam ñi bokk ak moom ci politique bi wala bokk ak moom ci aar bi. Boo waxee loolu ma ne la waaw, mais dama ne la mbokku deret. Gisoo benn mbokku Nit Dof. Bassirou Diomaye Faye kan la àndal? Du Ousmane Sonko? Muy cadre. Xam nga jabar yi Bassirou Diomaye Faye?
Non.
Ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, tant d'autres que Barthélémy Dias, ñaata yoon nañ ko fi tëj? Mu nekk góor Yàlla.
Sonko mooy leader bi tamit peut-être.
Waaw, Ousmane Sonko Waaye Ousmane Sonko mooy leader.
protéger leader bi moo tax ñuy génn def sortie.
Waaye dama ne Ousmane Sonko bu nekkee leader, ay soxna Ousmane Sonko lan lañ? Jabaru leader. Da ngaa mës a gis jabaru leader bu génn? Et pourtant lu gën a metti dal na ci leader yooyu. Ke Idrissa Seck lan moo ko fi dalu ba ñu tëj ko? Mos ngaa xam nga jabar Idrissa Seck? Khalifa Ababacar Sall la, xam nga jabaram? Ah, dañuy waxtaan rek. Khalifa Ababacar Sall, xam nga jabaram? Barthélémy Dias mi, xam nga jabaram? Daara Wade Ndiak, Fara Wade Ndiak yi ko ma ca songum xeer.
Mais ñooñu.
Ba may ma rek, bàyyi singale Karim. Est-ce que gis nga ne ki nga xamante ne mooy jabaram génnoon di wax?
Non, gisuñu leen.
Lu tax kon ñu bàyyi ba tey 2021 ba 2024, 2023, fin 2023, ñu tëj Ousmane Sonko, soxna Ousmane Sonko door a xam ñoom, door a wax ci waxu détenu yi, door a wax ci wax ñu dee. Boobu ba tey fu ñu ne woon? Jël le verbe silence conjugué ko au présent. Maanaam daal ñoom seen jëkkër rek, ñoom seen doom, ñoom seen jëkkër, ñoom ñett, keneen bokkul. Bi ñuy génnee di wax lu ñu wax, suñuy doom dañoo terrorisé wu.
Waaw, mais peut-être tamit xëy na tamit ci injustice bi nga xamante ne moom lañ jàpp ne moom lañ dund, moom lañ leen di.
Ma ne la ñi nga xamante ne Kébé, ñi nga xamante ne dañoo génnoo di xeexal Ousmane Sonko, ñi ñu dagg seeni tànk, ñii ñu tëj leen, ñii ñu ñàkk seeni njaboot, ñooñu lan lañu war a wax?
xëy na tamit
Mas ngaa dégg fi ñu ne dañuy wàccee lu kaamin ndax ñooñu? Mas ngaa gis fu ñu demee dem ziyaare ji bàmmeelu ñooñu? Mas ngaa gis fu ñu demee seen famille ñooñu dem seeti ji leen? Bu ñu fontoo nit ñi, bu ñu fontoo nit ñi, seen jëkkër lam fi doon def, nul n'est au-dessus de la loi. Ndax Ousmane Sonko foogoon na ne moom moo yor numéro code d'identifié identifié sunu borom, ba nga xamante ne foogoon na ne ñeme naa def lu ko neex, wax lu ko neex, jëf lu ko neex te dara du ko ci fekk. Nul n'est au-dessus de la loi, dañ koy tëj. Ousmane Sonko toog fii Sénégal yépp di ko dégg, mu ne moom bu gisee koo xamante ne day jël li nga xamante ne moom mooy li nga xamante ne mooy grève de faim di ko def, day jaaxle. Ndax nit warul def grève de faim, nit dafa war a téye dooleem pour mën ëllëg si biir mun koo xeexe. Ba mu waxee loolu ne ñii nga xam ne dañuy grève muy jigéenu Pastef nañ ko arrêté. Ousmane Sonko moom moom loxoom, moom moom gémmiñam, moom moom dànqam, moom moom biiram. Bu defee lu mu war a def ba yoon teg ko loxo, mu ne dafa def li nga xamante ne mooy grève de faim, moom da la Yàlla may lu mu mayul kenn. 28 fan, nit ñi naan 28 jours. Ousmane Sonko lekkul, naanul te deewut, hôpital rek la tëdd. Ah, Ousmane Sonko mbër la.
Mbër kaamil mooy moom moo am lu kenn amut. Moom la Yàlla jagle lu mu jagleelul kenn. Bu ñu foogee nag seen manipulation bi day dox. Ndi Pape Alé Niang waxoon ba ay audioom génn.
Lan nga jàppee manipulation?
Mais li ñu naan grève de faim, c'est de la manipulation pure et dure. Grève de faim bi, c'est la manipulation pure et dure. Yow Kebe, biir bu toogee 3 fan sax yi moo lekkul.
Dégg nañ.
Kebe dana fekk faatu nga fa yàllaaw. Nit la Yàlla jagleel lu mu jagleelul kenn, waaye nit la Yàlla defal tam lu mu defalul kenn. Lekk Kebe, imagine woor ba ngoon rek, 17, 18 heures, balaa 18 heures, 16 heures rek da ngay loof. Waxtumal ka 28 jours perfusion amul, lekk amul, naan. 28 jours ngay wax say soxla, say tànk nagamul, sa làmmañ damul, nga mën a wax say soxla, tëdd ca lalu hôpital ba te dara jotul.
Mais keroog gis nañ tamit ñi nga xamante ne aussi ñoo fa demoon di waa Pastef, ku si mel ni maman Aïda Mbodj. Ba ñu demee ñoom sax nee nañ ni ñu gisee Ousmane Sonko seen xel dalatul ci moom. Ndax ñoom ba ñu ñëwee Ousmane Sonko sax xàmmeewu leen ñoom, dégg leen conférence de presse boobu.
Aïda Mbodj dafa ma ne la Kébé, du ma la bàyyi nga yeggali. Ah, xam nga Aïda Mbodj dafa naafeq, seytaane. Meer waa ba jiiba. Aïda Mbodj heure bi waroon ko fekk jàkka ja kurus ga si jaadaga. Aïda Mbodj ba mu juddoo ba tey mu ngi ci nguur. Aïda Mbodj ne àll ñetti day ñidd nguur, téye nguur ne du ba nguur. Aïda Mbodj bu amoon lu muy rus wala lu muy seet waroon naa jomb di jàkkaarloo Sénégalais di leen fen. Aïda Mbodj tegul bët Ousmane Sonko. Maay wax ak yow. Fee nga xamante ne moom mooy principal, tegul bët Ousmane Sonko. Laay ma tëgg ku teg bët Ousmane Sonko. Habib Sy. Aïda Mbodj duggul, Habib Sy moo dugg. Aïda Mbodj ñëw toog ne dafa war a wax noonu bay waaj a jooy noonu, te la muy wax yëpp gëmaw ko, lu muy xeeñoo di wow ko. Naaféq ak seytaan ak mën a tasum réew mooy Aïda Mbodj. Aïda Mbodj moo yàq deru jigéen. Aïda Mbodj moo tax tey ba ormay jigéen bu ñu amoon tey, ormay jigéen mu ngi xottee ko ndax Aïda Mbodj. Kon boog Aïda Mbodj fan yooyu pour lan?
Mais Fatou, Mais kàddu yooyu kon yow gëmoo ko.
Mu am ci lan? Ma ne Aïda Mbodj dégg barke yonente Yàlla Muhammad wa rabbul kaaba, Aïda Mbodj tegul bët Ousmane Sonko. Xam nga kan moo teg bët Ousmane Sonko? Habib Sy laa la wax. Maa wax ak yow de. Habib Sy bu ne gis Ousmane Sonko, waa gisoo photo bi ñu jël kooku fu loolu nga xam ne Côte d'Ivoire la woon.
Mais jabaram bi ñu ko déggee tamit laaj ko Ousmane état de santé bi mu nu mu mel.
Waaw.
Daf ko tëkkaleeg doomam bi nga xamante ne moo am 10 at.
Waaye
ci ko état de santé am gagné.
Waaye ba tey boo leen seetloo, Anna Diamanka ba tey nanguwul a xuus si loolu. Kii nga xamante mooy Pape Alé Niang yónnee na, wax na, posé na ko question ñetti yoon. Nee na ko noo gisee Ousmane Sonko? Mu ne ko Ousmane jàmbaar la. Loo mën a wax Pape mooy Ousmane jàmbaar la, nangu la. Mu ne dégg nañ mu ngi réanimation nit. Mu ne bu ma tiinee Ousmane dafa mel ni moo sama doom bi, nangu cee wax. Mais ku jur doom waroon roog yow bu fekkee yaay baayam. Ousmane ak sama doom ji ci kër gi benn lañ.
Xale bu am 10 at ci Tëkkaleeg ci tuuti waaye wala ci jeexaay ak ni ko feebar bi gagné.
Ma ne la. Wuy ma wuy ma Wuy ma, wuy ma, yow Ousmane surtout la. Ba xam nga ne buñ demee, xam nga wax day yenu maanaa. Anna Diamanka tey waroon naa wax Ousmane ba ñu demee ba jàkkaarloog moom dañoo tiit ndax Ousmane mënul wax ak ñun. Ana neen Ousmane wax naa moom, gis nañ Ousmane noo leen ko gisee. Ousmane mu ngi mel ni sama doom bi am 10 at ci biir kër gi. Doomam boobu nu mu mel, gis nga doom bi, xam nga ndax doom bi dafa am yaram, xam nga ndax doom bi dafa sew, xam nga doom bi dafa paralysé wala dara. Wuy ma, wuy ma, wuy ma, xam nga.
Sénégalais xamee woon ni mu tolloon ak.
Wuy ma, wuy ma, xam nga wax wérule nopp yi koy dégg wër a wér. Wax da nga koy dëj ci dëjukaay mu dëju. Boobu Ousmane mu ngi am 18 jours ci grève de la faim. Kebe yow suba boo toogee 2 fan lekk ko da ngay res. Waxtuma kaa ku ne nag lekkut. Te barki Dembo Njaay, Xadi Kebe moo ko toggal lanti.
Nga ni?
Waaw, Xadi Kebe moo toggal Ousmane Sonko lanti.
Ah Fatou, foo jëlee Information boobu noonu?
Yóbbul ko ko. Ma dañuy juddub dëkk bi nag. Xam nga da nga am say source.
Waaw.
Dama ne la barki démb. Barki démb vendredi.
Vendredi, waaw.
Lanti lañ yóbbul Ousmane Sonko te Xadi Kebe ko togg yóbbu ko.
Lekk na ko lekk.
Déggoo lu ma la wax? Dama ne la Xadi Kebe ko togg yóbbu ko.
Lekk na ko lekk comme Ah.
Bu ko ma ne la. Lu ñu yóbbu kay jeex na. Ku sa jabar togg yóbbu kay jeex na. Xanaa di ñoom ñoo toggoon ne ñoom togguñu yóbbuwuñu. Waaw, bu ñu demee ba Xadi Kebe togg yóbbu, lu ñuy lekk la, lu ñu dul lekk kenn du ko togg yóbbu, ndax bu ma lekku lekk ni yóbbu ko. Kebe fii la Pape Alé Niang toog, ay audioom jot ngeen ko, muy waxaa pa sëriñam ne ko def naa grève de faim, grève de faim bu ma ko defoon du ma gaaw a génn, moo tax ma def ko, bi ma ko defee laa génn. Kon xam nga dañoo jël grève de faim pour def ko arme, pour foog na feebar état day faible seen kanam. État du mas a faible, nul n'est au-dessus de la loi. Ousmane Sonko La tegu ci kawam ak la mu def ba yoon teg ko loxo, day fexe ba rendre compte yoon, yoon atte ko, ku nekk xam fu féete.
Naka nga gisee moment bi, challenge bi nga xamante ni peut-être sénégalais jël nañ ko, donte ne wàccuñu sur le terrain manifester wala ñuy def del, waaye lépp fépp foo xamante ne rek lieu de rassemblement la, ñu ngi fay tudd di fa yuuxu tudd Ousmane Sonko, nañ ko libéré, namm nañ ko, def nañ ko ci stade, match de football yi, ba keroog bi président di dem Touba yépp, image yooyu rek la gis ci Sénégal. Noonu la sénégalais di teeroo bépp homme politique boo xamante fu mu nekk nii yaa ngi APR. Libéré Sonko, Sonko namm nañ ko. Naka nga jàng?
Man Gisuma ko muy challenge. Ndax xam nga ndax lan? Su ma jëlee samay 10 nit wala juróomi nit wala 15, ma leen dem ne bokk ci mbooloo mais ngeen yuuxu, loolu dañu koy def. Xam nga fan la challenge doon neexee?
Mais loolu moom Toll ni stade Abdoulaye Wade bi Keroog stade bi daa riir yow.
Wuy ma, may ma rek. Waaw, wuy ma, may ma rek. May ma, lu toll ni concert casserole, ku ko fi indi?
Ousmane Sonko.
Bu daan wax 20 heures ngeen génn.
Waaw.
Du ñëpp dañ daan génn.
Waaw.
Barki Demba Ndiaye, samedi bi, woote wuñu concert casserole. Buntu kër Ousmane Sonko sax, Guy Marius Sagna ak ki nga xam te ne mooy kii fige kii daw génn réewam, nee naa ko di nga namm ceeb bu weex bu am bëgg a jëg suul.
Kan ngay waxa?
Ah, ngañ Demba Touré.
Waaw.
Du moom moo def déclaration moo Guy Marius Sagna, ñu ne samedi 20 heures nañ def concert casserole. Buntu kër Ousmane Sonko sax déggu fa concert casserole, dégg nga fa benn rëm tëmbitam ba yaa asugee di ñëw di la wuy se du kenn. Xam nga lan la? Dañoo nekkoon ci avion jet privé di daw, ñu fexe ba avion ba romb leen, ñu bëttaxal leen. Bi ñu leen bëttaxalee ñu wadd, daanawuñ ci saretu fas de, saretu mbaam la ñu daan, te saretu mbaam ba nangu la daw, mu ngay diree ko nu mu leen neexee. Bu ñu demee ba naan dañuy léegi nii lañuy ut plan B, naan Bassirou Diomaye Faye wala Guy Marius Sagna, nga war a xam ne waaye dinañ ba mel ni ñett yu fukk di wër ba loolu gisuma ko muy challenge. Ñetti nit wala fukki nit di yuuxu, loolu taxu ñuy wax. Dañ doon woote résistance ne set daal di libère gat sa gat sa ku dee sa yaay juraat nañ ko. Lu leen teree wàcc seen terrain? Du loolu lañ do xamoon, du yàq lañ xamoon, saccage lañ xamoon, du jaay doole lañ xamoon. Lu leen tere wàcc sur le terrain? Ousmane Sonko ñu tëj ko, tëju ñu woon Ousmane Sonko ñuy lëmbe réew mi, ñu tëj Ousmane Sonko, ñu ne nemm ne dégg déggaaral, mais ne nag bu lekk lu mu ko fat. Kon nga war a xam ne la woon woon ne na waay kebe nañ arrêté loolu. Man gisee ma ko challenge.
Gi ak tekkaare gi sénégalais tiitalu la?
Dara tiitalu ma. Xam nga ndax lan? Nul n'est au-dessus de la loi. Xam nga ne état du ay fo, du ay caaxaan. État moo la mën a bàyyi ngay tëb di tippi tippi di rappi rappi, waaye bu la nee nii ba tey la nga xam ne lépp dëgg la. Fii nii god gay du ma wax sax gaynde Khombole ji, doomu leen ñang beeg Maguette Diom bi, taawu ndeyam bi, caatu baayam bi, l'enfant bien préparé par sa famille, sponsorisé par des Sénégalais, boolewul dara ki wax, day jëf te di boole gi wax. Tekk rek, rek la rek, toog ne tekk, ok, munoo rek la ne tekk ni ñu teg la ci yoon. Dëkk bi jàmm la paix la. Balaa ngaa xam loolu rek génnal kebe bi ngay ñëw foo aw. Dëkk bi xale yëpp a ngi zonzé, xale yaa ngi deux pièces, ñii ñu nga ca plage ya, ñii ngi lekk jën ñu ñu lakk ya, xale yaa ngi xàppi di bëgge. Bu ñu demee sëñ Mara Niass kala doon défendre? Du Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko.
Bay daana ay rab di def yi kenn xamul. Sëñ Mara Niass bu demee balaa Ousmane Sonko rebelle bu bon la, yàlla na yàgg ci kaso bi, bu ko kenn bàyyi mu génn.
Mara Niass fan la waxee lool?
Lan foo ne sa biir yu fa sa biir wal fajiri tàppel Mara Niass wal fajiri yow temps yi dëkk bi looloo toj. Ñu ne ko ah yow yaa wax lii, kooku dafa tiit, ne ko xanaa du yaa doon défendre? Mu ne ko Ousmane Sonko rebelle bu bon la, na dee ci kaso bi, ñëpp a ngi si jàmm, ñëpp a ngi féex, ñëpp a ngi. Mara Niass a wax lii di sama càmmiñ bi, maa ngi koy nuyu de passage. Bi ma ko gisee damaa ree, gëmuma ko woon. Dama ne Tanzania yónnee ma ko, Tanzania yónnee ma ko, ma xool ko, ay ree damaa jàpp. Kon xam nga newuñu woon ci dëkk. Guy Marius Sagna, salaamaaleykum, maaleykum salaam, mbirum lacc ceeb bi saful xorom sax. Guy Marius Sagna jóg di wax. Ana Guy Marius Sagna, foo ko gis? El Malick Ndiaye fu mu ne? Ana ki nga xamante ne sama xarit la moom it, ki nga xamante ne mooy garabu garabu.
Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw, du ma waxoon yoroon na nomb goo xam ne ku ko takk du dugg kaso. Moo ne nombam googu de moo tax moom mu dugg kaso. Xanaa du yàlla ay ci potu mbuur. Gis nga yàlla bu tracé kebe ngay effacé, mu tracé waat nga effacé, mu tracé waat nga effacé, da lay effacé, tracé dootoo effacé ti. Sunu borom dafa mën kanamam, mën ginnaawam, dafa ñemee seetaan dëkk. Day toog di la seetaan ngay balballu, foog ne yow kese la, waaye bés bu jógee ci yow nga xam ne jóg na ci yow.
Macha Allah, yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu, waaye dañuy taxaw ci point boobu rek, duggaat ci beneen point actualité boo xamante ni nag démb ak tey yaakaar naa ni sénégalais ñu ngi koy waxtaanee ci internet bi. Li nga xamante ne dañ see tudd Amadou Ba premier ministre, 2 milliards faux billets yi nga xamante ne jàppee nañ ko ci ay garde corps am ak ay agent de bi nga ko déggee.
Ma am lu ma metti lool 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 lool. Ma xaaroon ko feneen Fu dul fi ma ko déggee, ndax ku ma jox cër la lépp. Mais dama ne, xam nga, nee naa sànq. Fii ay dof la nawuñu fi, ay naxa sax nag nawuñu fi. Kebe, ñi nelaw woon démb sax dañoo yeewu tey. Sénégalais ñëpp a yeewu, kenn mëntu la nax kenn. Xam nga, wax day yenu maanaa. Am na loo xam ne boo ko déggee rek da ngay xam ne lii yenu na maanaa. Kebe, ay garde corps Amadou Ba, ñuy garde Amadou Ba. Ñu am seen waxtu ñibbi. Faux billets yi fekk ñu ko kër Amadou Ba, fekk ñu ko ci bureau Amadou Ba, fekk ñu ko ci jabaru Amadou Ba, fekk ñu ko ci doomu Amadou Ba, fekk ñu ko ci mbokku Amadou Ba, fekk ñu ko it foo xamante ne fu Amadou Ba jël la teg fa ñi nga xamante ne mooy garde corps bi yooyu. Mais ñu ngi leen fekk ji fële ca Saly. Fa lañ leen jàppee, ñu wàcc seen liggéey ne ca la leen neex. Kebe, tey maax yow ñu ngi fii toog, ñu defante interview. Yow boo génnee li ma def sama kër, man la engagé, waaye engagé wu la.
Bien sûr.
Donte maax yow liggéey nañ nii, mais liggéey moo ñu boole, bu ñu tàqalikoo ku nekk da ngay dem sa yoon. Amadou Ba mën nañ koo waxal lu ne, waaye ñett yi mën naa ko koo seedeel: yaroom, maandoom, ñàkk am problème am, te mosuñu koo dégg si dara ñàkk fayda. Yàlla rek a tax ñuy wax. 2012 ba jonni Yàlla tey, Amadou Ba nekk ci nguuru président Macky Sall. Président Macky Sall jël Amadou Ba, teggi ndombal tànkam, teg ko au frigo. Mosoo dégg Amadou Ba onko, mosoo dégg Amadou Ba ne isso, mosoo dégg Amadou Ba ne yaaram kala, mosoo dégg Amadou Ba jël ay xale fay leen ne leen nekk nañ ci réseaux sociaux yi, dalal leen ci président Macky Sall. Wala mosoo dégg si Amadou Ba toog ci plateau télé di dénigrer wala di wax li nga xam te ne mooy secret d'état, mbaa di wax lu koy doy di loo mbaa lu koy ñàkk loo fayda. Ba tey ji Amadou Ba, président Macky Sall xool xoolaat, xam na ne kii gor la, garmi la, luy lekk as gor ba ko seenee ngaa mu jëlaat ko, xool ko ba mu neex ko. Dernière minute, dernière heure, dernier moment, ñun ñëpp xalaatuñu woon ne Amadou Ba le président Macky Sall di jël di ko def premier ministre. Ba guddi mu woo ko ne ko ñëwal sama kër, ñëwal sama bureau, mu ñëw fekk ko palais, mu xëy def ko premier ministre. Boobu ba tey nag muy doxal. Ba tey ji ñëpp naan Amadou Ba le président Macky Sall war a fal ci bopp réew mi, moo war a jël succession li nga xam ne mooy Alliance pour la République. Moom rek moo doy, moom rek moo wóor pour mën a delloo jël Alliance pour la République, mën a tegaat tànkam fi président Macky Sall teg tànkam. Gisuñu ñu xool côté yoo côté, booroo boor, prix boor mbaboor cat but, xool ba sonn, fekk Amadou Ba palmarèsam dafa riche ba raw palmarèsu Balla Gaye ak Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Bombardier. Ñu ne kaa ñu utul ko gàkkal. Tey bu ñu demee tey Kébé ba naan Amadou Ba moo nekk ci suuf Walfadjri, xam nga ne wax day yenu maana. Walfadjri mi nga xamante ne innama rabbuka ma rabbuka Ousmane Sonko, mosoo dégg fi ñu tuddee turu Amadou Ba. Amadou Ba xamul, lijjantewul ak Ousmane Sonko, toogul ak Ousmane Sonko. Gisuñu Amadou Ba fu ñu ko waxee ci biir Walfadjri sax ñu mës koo jeter des fleurs. Wax ju ñaaw ju ne goo dégg waa Walfadjri ñoo ko wax Amadou Ba. Ñu dem ba naan Amadou Ba moo nekk ci suuf Ousmane Sonko, moo nekk suufu entre ki nga xamante bi aussi mooy ki nga xamante ne mooy Walfadjri. Dem ba naan Amadou Ba mooy tobbi. C'est honteux. Te kan moo ko wax? Ku tekkiwul dara, ku doonul dara, koo xamante ne dafa amoon départ bu baax, mag Senghor, mag Ablaye Wade, ba Yàlla doon peinture asamaan moo ko doon wax sunu bu xoola fii, fii takkul malaaka bi, fii takkul, fii def ko bleu clair, fii ko blanc la war a doon. Nga war a mën a toog di yàq gor. Man Kébé tey bañ ma di yàq doomu aadama, mais boo demee tey ba jàkkaarloo nit, bàkkaar jàkkaarloo 17 millions d'habitants di wax ci gor, na fekkal ngay wax ci gor, boo ko waxee rek nit ñi mën a wax ne xam na ne kii li nga wax dëgg la. Mais Amadou Ba, xam nga luy nattoo? Lenn rek mooy nattoo, mooy défaut am, mooy li nga xamante ne sénégalais yi mën nañ ko cee ŋàññ, mooy li nga xam ne sénégalais yi mën nañ ko cee mere, mooy loyauté envers son excellence monsieur le président Macky Sall.
Amadou Ba ngay déggee tey bu ñu demee ba jiiñ wala ñuy tuumal ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ci état ay faux billets, dem ba jàpp seen ay garde corps ñu yor ko te ñu nekk ci état.
Waaye lu si yoonu ku ne ci état garde corps dañoo bokk ndey ak baay. Lan la garde corps nga wax? Garde du corps yooyu yaa ko wax léegi. Le mot garde du corps, ça signifie quoi? Danga may garder yow, man ngay garder, may génn nga ànd ak man. Su ma ñibbisee, su ma toggee sama kër, nga ñibbi dox say soxla. Waa kooku lu mu def sa biti, lu si yoonu homme d'état bi? Dañoo fekk ci moom gaa faux billet, dañoo dugg biir këram fekk fa faux billet, dañ koo fekk ci jabaram, wala dañ koo fekk ci doomam, wala ñu fekk sax koo xam ne da koo jege, koo xamante ne mooy lekkandoog moom, di naandoog moom, di tëddandoog moom, defandoog moom lu ne. Nañu arrêté. Xam nga man lan laa bëgg a Kébé? Boo demee bay tuumaal nit, na fekk li nga koy tuumaal da nga ko ne nib si loxo.
Koo xam ne liggéeyam lay yor. Tey Amadou Ba tey bu nekkatul woon ministre, est-ce que garde du corps yooyu li ñuy def au dehors de sol de leur travail lu si yoonu Amadou Ba? Mais nañu arrêté. Gis nga Amadou Ba taal bu Yàlla taal la.
Kon yow da nga ñu bëri jàpp ne dafa taqee ci mbir mi, yow gëm nga ni taqewul, laalewul ci mbir mi.
Xam nga lan laa bëggoon? Bu nekkoon dafa taqee ci mbir mi, maay kii ndi ñëkk a taxaw dénoncé ko mbaa dal ci kawam. Mais bu ma demee ba nga naan ma dafa taqee ci mbir bi Kébé, danga may tegal preuve bi may wane moo taqee ci mbir bi. Waaye ay garde du corps am lañ jàpp, dañoo jàpp garde du corps bi si biir kër gi. Dañu waxante dëgg rek. Est-ce que bi muy ànd ak moom di ko garder, ñu ànd ak ñoom ci lañ fekk ci garde du corps faux billets yi? Garde du corps doxi seeni soxla, jëf li ñuy jëf. Kébé, journalisme bi am na ñoo xamante ni ils sont corrompus, mais am na ñoo xamante ni éthique ak déontologie la ñuy def. Police gi am na ñoo xamante dañoo ils sont corrompus, am na ñoo xamante dañoo ne on nous tue mais on nous déshonore pas. Ñun politiciens yi am na ñoo xamante ne dëgg ak askan bi leen fi tey, am na ñoo xamante ne seen bopp leen fi tey ak seen i poos. Waa loolu bu ñu waree jël kooku ki nga xamante ne simple garde du corps am la, du doomam, du mbokkam, du jege ñaanam, du garde du corps am, dem ne defew ko këram, defew ko ci lieu de travail, da defi ay tuuxi dunam luy ndey di bàyyi ñu koy taxal Amadou Ba. Nañu arrêté. Man damaa bëgg a Kébé bu ma demee balay waxal lu ñaaw na fekk li ma lay waxal mu ne ci yow. Mais xam nga lu gën a bon, nañu arrêté leen. Gis nga ñun Alliance pour la République, ñun ñëpp ñoo bokk ne ñoo bokk bàyyi. Benn sama kaw laa koy njëkkee. Du question man damaa samp ndënd, yow nga samp ndënd. Kébé daf may déranger, ma jël ay journaliste wala ma jël ñoo xamante ne seeni bar bu ñu waxee dañ leen di dégg, ma fay leen ne leen dem leen yàqal ma diw.
Kon da nga jàpp ne yàqante bi biir Alliance de la République.
Biir Alliance de la République la, dañuy gorante. Dañuy gorante ay tànk, di soxorante, di iñaanante. Ndax lan? Dama gis nga fii seentu asamaan jartu buuxante kenn.
Kon mbir mi mën nañ ko bañ a jiiñ ñi nga xamante ne kon peut-être ñooy waa Pastef wala patriote yi.
Non, non, duma ko jiiñ. Alliance pour la République, c'est Amadou Ba, il dérange
Dañoo tàmm lenn lu xew rek wala lu ñuy wax rek ñu ne.
Non, non, man du ma wax Pastef.
Waaw.
Xam nga man damaa dugg, man nii laa def. Du ma wax Pastef. Gis nga waa Alliance pour la République li ñuy xeeñoo diwoowuñu ko. Gis nga yow tey ji bu ñu foogee ne yow tey ji yow la président Macky Sall jox bopp, yow nga bëgg doon dara, ñoom jaral nañ la pour ñu xeex la yow, wala ñu yónni ay nit ñu xeex la pour yow sa daraja gi. Gis sa daraja, Yàllaay xool ka ko neex mu darajal ko ko. Di c'est pas donné pour à n'importe qui. Gis nga Amadou Ba, li ko Yàlla defal, defal na ko. Ku bëgg doon ne Amadou Ba, da ngay jaar fii Amadou Ba jaar, nga jëf lii Amadou Ba jëf, nga rampe ni Amadou Ba rampe, ba nga am confiance président Macky Sall. Amadou Ba moom la président Macky Sall wóolu, Yàlla wóolu ko ba mu doyloo ko. Ba tey président Macky Sall waxul Amadou Ba laa jël, waxul diw laa jël. Ku nekk na nga doyloo sa liggéey te xaar sunu borom, te xam ne sunu borom lu mu rëdd ci yow ala kulli alin da nga koy jot. Moo gën yàqante bi, lii amul benn sens. Mënuñoo yàqu Yàlla yàqul. Amadou Ba bu ñu ko bëggee yàq te Yàlla yàq ko, dañuy sonal seen bopp. Nañu arrêté yi ñuy def, amul benn sens. Ñoom ñooy woye di seen bopp, te suba trop ou tard mbir mi dina leer. Man xam nga lu may xaar? Président Macky Sall xaar ki mu wax, ki mu tabb. Bés bu waxee ki mu tabb, dinaa la wax problème mu faux billets yi, kan la ñu woo ba ki nekk si diaspora bi ñu koy dégg, ñëpp di ko déglu, muy live chaque semaine, mu ci live benn yoon. Kan moo ko woo? Coow li fan la jógee?
Kan la ci?
Ku ne ci suuf, tudduma benn tur. Tudduma benn tur.
Lu tax tuddoo?
Bés du ma tudd tur.
Ba léegi ñu ngi waxtaan, mais yaa ngi tudd ay tur.
Mais du ma tudd tur, du ma tooñ kenn. Dama ne la.
Kon ñi nga tudd seen tur sànq.
Dama ne la, déedéet, du benn. Dama wax, dama am Dama ne la.
Lan mooy différence bi?
Déglu ma bu baax, Sénégalais yi déglu ma. Dama ne bés bu président Macky Sall xoolee ki ko neex ba mu fal ko, dinaa la wax coowal faux billet bi.
Mais président Macky Sall mooy fal wala dafa am wala droit tànn rek ñi nga xamante ne moo war a jiite parti am? Bu ngeen di dégg fal, dafa mel ni président Macky Sall mooy xoolaat ki ñuy toogat suñu biir réew.
Mais tànn mooy fal.
Déedéet, amul droit fal, sénégalais ñoo war a fal.
May ma, waxuma la urne yi, bul yàq samay wax.
Non, boo de, parce que fi ngay waxee.
Bul yàq Kébé, doo Kébé Aliou Ndiouga, bul yàq samay wax. Samay wax.
Non, mais fi nga waxee rek laa xaw a, non, fi nga waxee rek laa déggee boo nee président ki mu war a fal.
Non, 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 bul yàq samay wax.
Ah, ok.
Déedéet.
Kon
Président Macky Sall.
Tànn la mën.
Dafa ne leen: Yéen Alliance pour la République, man dematuma. Xool leen ku leen doy wala ku bëgg a doon, wax ma damaa bëgg a doon, ma jiital ko. Ñu ne ko jox nañ la fa carte blanche, jox nañ la feu vert, koo tànn kooku la ñuy àndal. Bañ ko waxee la ba pare, doyloo wuñu li ñuy wax président Macky Sall. Ndax tey ji Alliance pour la République am na 11 candidats yu taxaw. Président Macky Sall xamul nu muy def ak ñoom, ndax bëggul jël kii bàyyi kii, bëggul frustration. Mu boole la sunu maam Moustapha Niass, na leen jël leen nga waxtaan ak ñoom ñu xool. Mu waxtaan, sunu maam Moustapha Niass waxtaan ak ñoom ñëpp, amuñu accord, li ñu bëggoon amuñu ko. Mu woo leen fële ca palais ba, ànd ak sunu maam Moustapha Niass, ne comme te yéen nanguwu leen a tànn, te kenn si yéen nangu la bàyyil kenn rek mu dem, waxtaan leen seen biir, koo leen tànn ma jël. Nanguwuñu waxtaan ak seen biir. Mu ne comme te dañ maa joxoon askan bee ma woolu, Alliance pour la République wóolu ma te APR rek nekk si pour Alliance pour la République, man dinaa xool ki ma doy ma tànn ko. Ñu toog di xaar boobu ba tey nag, donte yéex na. Waaye am na ay raison am. Ñun tamit ay ndaw dongu lañ te moom mooy sunu waajur, ñuy njaboot. Lu ñuy def rek mooy toog ne tekk tekkaara, toog ci gaal gi toggaayu bébé ba gaal gi teer ba ñu xool ku mu tànn ñu ànd ak moom. Waaye ca mbañ gàcce ga, askan ngay xool ka ko doy, ka ko saf, ka mu xool ne moom moo ko mën a changer Sénégal, moo ko mën a dindil ci jafe-jafe yi mu ne, mu dem mu fal ko. Waaye ba tey new ma la mooy fal wala mooy folli, kii di fal, kii di folli, kenn rek la muy rabbi sama waati wala ardi. Moom moom fal ak folli.
Moom moom fal ak folli. Ah, yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu ci waxtaan bi nga xamante ne aussi seqoon nañ ko ak suñu sister Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Mu doon waxtaan bu yaatu nag, ah, ndax moom saa su ne moom bu jàkkaarloo ak ñun rek suñu waxtaan ak moom du yomb. Léeg-léeg dañuy géran, mais nit ku baax la koo xamante ne dañu koy gërëm bu baax a baax a baax, ndax fii moom këram la. Waaye ma profité rek nuyu sama benn sister Sira Diallo, nga souhaiteel ma ko joyeux anniversaire rek, ndax mooy borom la 30 août.
Ah, borom la 30, borom la.
Borom la 30 août, Sira Diallo.
Le 30 août.
Waaw.
Sira Diallo Diaro Jéeri, donc joyeux anniversaire de la part de Kébé Ali Ndiouga sama càmme. Ñu lay ñaan dundal loo dund doyul, dundal 100 ans sans ordonnance. Donc xam naa ne Kébé moom ku mu ne baax nga rek dangaa baax. Te Kébé moom ku mu jàpp jàpp na, ndax day gor di gaami di bete bete. Nee naa ko lu lekk as gor bu ko séenee day ŋaan. Kon at bi yokk sab at, Yàlla doon atum mbégte, atum naataange. Lépp luy jafe-jafe mbaa tolof tolof aduna, Yàlla na ko Yàlla boole sunu at sa at bu mujj bi. Te at bi doon atum mbégte kese. Sira.
Waaw.
Amal fu lay dund.
Na dund de.
Na nga dund ah.
Waaw.
Sans ordonnance nag.
Diallo Jéeri, dundal bu baax a baax a baax, maa ngi la koy ñaanal, ah, di béggee bu baax a baax a baax aussi internet yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel. Si sa ma bàyyi la nga joxe dernière kàddu.
Waa, di sant di gërëmaat son excellence monsieur le président Macky Sall. Nee naa ko Sall ngaari lam toro buur kede doomu Kumba ci Mbobeek Amadou Kor Marème Faye Sall Baye Amadou Sall ceddo meñu ganna bi Samaria Moro Barado bi fele na nga ko réccu. Nee naa topp ñu kenn, moom rek la ñuy topp. Waaye nag di nga ma may nag ma sant ma gërëm Elimane Lam.
Waaw.
Ndax ku def lu rëy.
Waaw.
Dégg lu rëy.
Waaw.
Elimane Lam, xam nga ba su la nangu sax nit ñi di wax ak moom di ko waxal.
Dëgg la de.
Mais keroog dama dem fi nga xamante ne mooy stade Liberté 6 bi. Nga xamante ne ku soxor du def loolu, ku siis du def loolu, ku iñaan du def loolu, ala finti du def loolu, ku bëggul réewum du def loolu.
Wallaay dëgg la.
Mu jël alal 1 milliard presque def ko foofu noonu. Ku dugg ci stade bu Liberté 6 bii xam na ne defee na ko xol ak yéene. Te loolu moo gën a ndaw ci li muy def. Mu ànd fa ndëkk ak xaritam, doomu ndeyam di Aziz Ndiaye, Aziz Alé Niang. Kii doyloo sëñ Babacar. Kii sopp sëñ Babacar, kii bëgg sëñ Babacar. Ma koy ñaanal moom mii nga xam ne mooy Elimane Lam. Yàlla na muurloo sagom, donte lii bëgg ko. Màggal gi ñu jëm, Yàlla nañu Yàlla may màggalu jàmm, màggalu nangu. Te tamit ñuy lancer message population sénégalais yi, ma koy jiite sama bopp. Ne waxtaan na neex borom kër.
Waaw.
Sëñ Muntaxa mbégtey kese gi.
Waaw.
Nee na bëggul xef.
Waaw.
Bëggul wey yi. Bëggul dara. Li mu bëgg mooy sëñ Touba moo waxoon bés bu ñëwee.
Bëggul gërëfaas.
Bëggul dara. Sëñ Touba moo waxoon bu bés bi bu ñëwaatee nañ ko santale sunu borom. Comme te nag wax na ko ba jël li nga xamante ne mooy lépp teg ko ci loxoy Baye Fall yi. Baye Fall yi fowuñu, fowlu wuñu, kafuñu, kaflu wuñu. Nit ki nag boo demee ci réewum jàmbur fee borom réew ma ne la nii laa bëggee nga defee neneen, lu la fekk yaa tooñ, yaa tooñ sa bopp.
Dëgg la de.
Nañ demee màggalu jàmm. Commencé bisimilaay, jeexalee alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla defal ñu jàmm, defal ko mbooloom jullit. Jërëjëf Kébé Aly Ndiouga, nee naa la fii mooy site bu wóor bi.
Dëgg la de.
Fii mooy site bi nga xamante ne en temps réel.
Wallaay dëgg la.
Diw doxe à chaud. Àndul ak opposition, àndul ak pouvoir.
Faruma fenn.
Site bi nga xamante ne sénégalais rek ko ñor.
Wallaay Sénégal laa àndal.
Moom kese la ñor, moom kese ngay liggéey, doo doxo ci dara ñàkk fay, dogo si yaafus, dogo si falaa falaa. Xale bu ndaw nga.
Ndeysaan.
Bu la neexoon def na ñeneen ña di def, ñu lay Wave mbaa ñu lay Orange Money, waaye yow loo am lu ne sa ñàkk moo la ko may, sénégalais yee la ko may, ndax ñoom nga doyloo. Yàlla nga muurloo sag sago.
Amiin waay.
Yàlla nga dem ba tele tegu ci barke te danga koy am dëkk.
Incha allah.
Barke Mouhamed danga koy am.
Amiin, dama koy am waaye Ma profité rek nuyuwaat bu baax a baax a baax sénégalais, comme ni nga ko waxee rek, di leen ñaanal màggalu jàmm.
Waaw.
Waaye nag màggal gi ren dañ si ànd ak Sénégal Buzz, ah, lépp loo xamante ne war nañ ko gis ca Touba rek, incha allah dinañ ci ànd ak Sénégal Buzz 221 Fouta. Kontaan na.
Maa gën a kontaan.
Merci beaucoup mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.